Leeram gi, xolam taatan fees. Borom ndab li këpp, borom ndab li salte, borom ndab li nga xam dañ ko duy suuf ba mu fees, ki amul ndab, ndabam dafa wëlbati ko jublu ne du ñu am dara bu soobee Yàlla, du ñu am dara, du ñu am dara. Waaye ñi nga xam ne seen ndab moom def nañu lañu war a def, seen ndab set na, taatan nañ ko ca waxtu wa, daañu fees la am ndox. Kuy ñaani ndox ci ñëw ñu ngay ñaani ñoo ko am. Waaye nag am na leer goo xam ne suñu borom day bind nit ki li ñuy wax istidaad, mooy disposition, mu judduwaale ko. Kooku du sonn lool, bu jógee rek li koy saf mooy Yàlla, dara leneen safu ko ca ba muy xale la. Tax suñu borom dafa sàkk cofeelam gi séddale ko jaam ñi. Ñamu tibbal la gën a rëy mooy ñi nga xam ne daf leen a soppoon ca azal, ba mu bindagul dara, waxagul waxi bind dara. Xam ngeen ne suñu borom amul jamono, boobaak léegi yem ci moom. Noonu la tiime ruu yi mu war a bindi, yi mu war a bind te bindagu leen, noonu la ko tiime woon, noonu lañ tee woon fi moom. Ñi nga xam nag ñoom la tibbal cër ba gën a rëy, mu di yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Suñu borom sopp leen sopp boo xam ne fa la sopp mën a yem. Yërëm jaam ñi ci des tax mu jox leen melow doomu aadama, wàcce leen ci suuf, bëgg ñu roy leen, mu def leen doomu aadama, wuutale leen ak doomu aadama bi ci biir, niral leen ci bitti. Li ñuy wuuteeg ñi ci des ci bitti mooy seen yaram du ñuul. Bu ñu doon nit ku ñuul it, seen yaram du ñuul, du ñu am karaw poqtaan, du ñu ëbbali, ak yu bari yoo xam ne wuute nañ koog doomu aadama yi. Ñooñaay ñi mu jagleel cofeelu azal yi nga xam ne moo mat. Ñooñu seen ruu la xool fette ca ruu ñi ci tegu, muy akabir siddiqina wal aqtab. Cofeelu ñaareel gi ñooñu la ko suñu borom jagleel. Du leen fexeel mukk, du leen defal mujj gu ñaaw mukk, du leen lakk mukk, du leen mbugal mukk. Lu mu leen teg loolaa gën ci ñoom, ndax day ci teraanga yu màgg ak texe gu mat rek lay doon ci ñoom bu ëllëgee. Teg ci shuhadaa yi ak ñi nga xam ne seen imaan wér na dëgg. Teg ci nag mboolem lu mu bind, yéefar, jullit, xaj, gaynde, nag, mbaam, lépp lu mu doon rek, ak ñax mi sax. Looloo tax tooñ araam, moo tax doo tooñ, boo tooñoo yéefar bi ñu mbugal la. Loo tax yàq araam, ñax mi sax te kenn doyewu ko dara, Yàllaa ko moom. Su ko bëggul woon du ko jëriñ dara, waaye su ko bëggul woon du ko bind. Nga dagg ko ci po. Neeñ boo reyee picc wala lu ko gën a tuuti, yamal xiyaam picc mi dana naaw di wër ci aras naan suñu borom kii ma reyoon, laaj ko lu tax mu rey ma. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam romb waa ji jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq, yàq baaxul. Mu ne ko ah, ndox sax yàq ngi ci. Mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di ca asit, yàq ngi ci, boo ëppalee rek yàq ngi. Kon war na noo ormaal suñu boroom, fonk ko ba lim bind nu ragal ko ci, wattandiku ci ko ci. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xam ne Suhayl ibn Amr dafa nekkoon nit ku mën a wax, éloquent ba doy waar, di def ay discours, di xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di wax yu doy waar, di lëndëmal xolu nit ñi ci mbiri yonent bi, di leen weddiloo. Seydina Omar radiyallahu anhu ne ko Suhayl ibn Amr jàpp ko, nga sempi bëñ yi ci kanam, dootu taxaw mukk di xutba di la ŋàññi wala mu di la yàqal. Mu ne ko laay du ma ko métital, suñu borom di ma métital ak li ma nekk yonent lépp. Ngeen xam kon li tax maandu baax, li tax tooñ bon, li tax yàq bon. Kon cofeel gu mujj googu suñu boroom sopp na ko lépp lu mu bind, mooy bi mujj. An nuurul ixtisaas yi wa nuurul kasbi waxtaan nañ ko ay yoon, duñu ci taxaw ndax jamono ji gàtt na, xat na. Xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bil shahawaati. Xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bil shahawaati. Jëmm ji bëgg a dem àjjana day takk fitam ak laari bisaab, nangoo muñ naqar ak metit ak ñàkk ak coono ak doyadi.
Ëllëgee lu toll noonu ci teraanga suñu borom tax bu ëllëgee buñ koy fay di ko décorer, di ko tagg, ndax suñu borom dana fonk jaam ba du ko jox dara ci àdduna. Bu yemal xayaam mu ne ko ni ma fonk dee woon àdduna ak ni ma ko sobentale ak ni ma la fonke doo nga tax ma teqalee leen. Kon àjjana dafa mel ne ñag boo xam ne ay pusa pont lañ set ak posé nag danga rek lépp nekk ci yoon wi di la jam di la xotti, ngay dem rek gëdd, boo àggee rek dugg àjjana. Safara yu gën a neex, fleur yi, ngelaw lu sedd li, parfum yu neex yi, ñam yi, meññet yi, lépp loo bëgg rek. Waaye da ngay dox rek ba ne sa bu wax ca mbana ga, ci sojeer ba, musiba dal la àdduna alaxira. Kon xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffati naaru bi shahawaati. Yowmal xiyaam nag daañu dekkal nit ñi ci kem seen yéene. Am na benn xale bu ma doon laaj, waaw léegi nit ki bu fekkente ne baayam dafa am 20 at gaañu, moom mu dund ba am 80 at, bu ñu dekkee yowmal xiyaam kon moom day mag noonu, dégg nga, papaam nekk xale si tuuti. Mais xale yi de daañu xalaat de, nga loolu am na mag ñu bari diñ ko xalaat, mu doy waar la. Waaw, bu ñu dekkee xanaa kon du ne ko papa de. Dégg nga, bu keroogee ci seen yéene la ñuy dekkee ak seen jëf. Keroogee ci noonu la ñuy dekkee. Moo tax yubasu naas yawmal qiyaamati ala niyatihim. Kon nag yéene na rafet, nit ki na fexe ba yéeneem rafet. Kon yéene ji na fexe ba rafet, xol bi na sell, bu mu ci nëbbal benn mbindeef wala benn jullit, bu mu ko ci yéene lu bon. Ndax bari na boo yéenee nit lu bon mu dal la yow. Liñ naan yéene néeg la rek, borom ma cay fanaan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bari na ku jublu bis naan bu ëllëgee ma def nangam, bu gannaaw ëllëgee doo ca àgg, xamuloo ci dara. Ak kuy xaar ëllëg du ko fekke. Nee na saa ngi gën a jege rek, nit ñi duñu dolliku ci àdduna lu dul xër, di gën a bëgg àdduna bi rek. Duñu dolliku ci Yàlla du dul di ko gën a sori rek. Duñu dolliku ci àjjana du dul di gën a jëf lu leen koy soril rek. Mu ne doomu aadama da di dem ba màggat, waaye ñaari jikko ngi ci moom yoo xam ne daf koy bijaawaale ba deewaale ko rek, mooy xër ak mébét yu gudd. Mu ne doomu aadama de bu amoon ñaari xur yu fees ak wurus ak xaalis it dana wut bu ko ñetteel, ndax doomu aadama biiram bi suuf rek a koy fees, day dee rek ñu suul ko mu jeex. Waaye fii mu ngi ci àdduna lu mu am du ko doy mukk. Toppee loolu nag seytaane nax ko nax yu bon a bon a bon a bon. Li mooy li ma waxoon léegi rek, da ngeen di wut yiw fu ngeen toll, fu ñuy waxee lu baax ak lu ngeen mën a def ne leen jaral rek toog fa, ngeen di fa jóg ñu far seen bàkkaar yépp, fóot seen xol ab diir ba ngeen dellooti ci yeneen yi koy tilimal. Fu ñuy jàng alquran ngeen déglu, ñuy jàng alquran wala ñuy nodd wala ñuy wax hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñuy waare ngay wax, day tax sa sukuraat metti, su day wàññi leeru xol. Xam ngeen nit ki buy faatu jëfam yépp ay teew, jëf yu bon yi day fatt leer yi, leer yi yërmande Yàlla yi ba du agsi ci xolam, jëf yu rafet yi day xëcc leer yi di ko dugal ci xolam. Kon lu ci ëpp doole rek fa mu bëgg a jëm la waajay jëm, muy lu baax li muy la ca des. Kon xam ngeen rek ñu koy faral a waxe rek, doomu aadama bi dañu rëccu fa mu gën a bone mooy fi doomu aadama bi tolloo ci sukuraat. Ah, rëccu gu dul jëriñ dara ngoog, dootoo mën a jëfati lenn, sa cër yépp yàqu na, dootu jëfati lu baax, dootu jëfati lu bon. La nga jëfoon rek léegi signé nañ ko, jeex na, kaste nañ ko, loolu rek mooy wéy. Kon rëccu ba rëccu jeex, rëccu fas dee mooy bi ci yées, mooy bi ci gën a bon, mooy bi ci gën a ñàkk njëriñ. Kon nag nit ki ne xër ci lu baax fu mu ko mën a amee rek, fu mu ko mën a fekkee rek, fu mu ko mën a gisee, fu mu ko mën a déggee rek dafa dem. Te mu gaar gaar lu ñu ma waxoon rek, tabek suñu borom googu muy sotti leeram yeeg lot ak yërmandeem ji rek, ak jamono ya, jamono yi ñu koy defee, jamono yi ñuy nodd nga toll ci hayya ala salaa ak hayya ala falaa, Jamono yoo xam ne ñu ngi julli ba ilimaan ji àgg na ci wala daalliina amin. Jamono yu bari yoo xam ne dañ fay nangu ñaan, di jàng alquran xataa nuute mislima uti rasulullahi, diggante rasulullahi ak allahu alam haysu yaj'alu risalatihi, loo fa ñaan nangu. Waxtu wàccuk taw, waxtu nit ki nekk ci sukuraat fi ñu koy xamaas mu dee, loo fa ñaan mu am. Ndax xol yépp day dal di ñi ragal ñi ñeme woon Yàlla ak ñépp dañuy toll foofu ci diggante boo xam ne xol day jege al ufqul mubin. Xam ngeen al ufqul mubin, al ufuqul ala, xol ju néew a cay àgg. Waaye waxtu dee moom nit ki lu mu wow wow xol, ki toll ci sukuraat di xar-xarle moom, ñu bari ñoo xam ne àgguñu ci reynul qalbi rek, seen xol dana fa walbatiku. Diggante bu ñuy nangoo ñaan bari na sax, diggante yooyu duñ ko fi lim, waxtaan nañ ko ay yooni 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 yoon. La kabirata ma al istighfar, bàkkaar bu rëy nag, lu bàkkaar lu mu rëy rëy, bàkkaar mun la ànd ak jéggalu. Boo jéggaloo rek, jéggalu moom saabu la boo xam ne day fóot gàkku bàkkaar. Waaye bàkkaar du tuuti it ànd ak noor. Noor mooy doo dellu si mukk, da ngay wéy ci àdduna rek, li ngay dunde na nga koy sàkkoo, sa po yi ngay aajowoo, di dund rek li nga xam ne noonu la ñi gëmul dara di dunde. Bàkkaar bi lu mu tuut tuut bàkkaar bu rëy la, ndax doo ko tuub mukk, te boo koy tuubit sa xol du teewlu. Moo tax ñu ne la kabirata ma al istighfar wala saxirata ma al israr. Na nga fexe ba bañ a lor benn jullit. Yonent sallallahu alayhi wasallam taxaw na teg loxoom ci kaaba gi ne kaaba gi yow tabax bii ñu tabax ngir Yàlla ci ndigalal Yàlla, ki la tabax yonent tabax la ngir Yàlla, nit ñi di ñëw ci yow di la wër ngir Yàlla, màbb la ñu tabaxaat la, ma màbbaat la ba muy nangami yoon, moo ma gën a lor benn jullit. Dañu awratul mumini azamu, xormatul mumini azamu min xormatil kaabati, war may jullit moo gën a foor war may kaaba ga. Kon lor benn jullit ak ci benn cër boo ko loree rek musiba naarullahi la. Sëñ Tuubaa ngi wax wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga bëggoon nit ñi mel ko ci yow rek na nga ko mel ci nit ñi, te bul séenu ci ñoom dara ñu mel ci yow nenn nag. Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Nit ku nekk na nga ko jox teggin, boo koy nuy jox ko ñaari loxo, yëg ko, ree ci kanamam, wan ko cofeel ngir jëmmi Yàlla, waaye bul seen mukk kenn defal la lenn ci loolu. Bu boobaa nag ngay jaar ci yoonu wa kun maa annaasi jamian dahraka wala kama tuhibbu an yakunu maaka. Bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba. Kun maa annaasi, digle lu baax, tere lu bon, di fàttaliku dee ak tiit yi ci nekk. Am seex ne tadakkurul mamaati ma ahwaliha yusidu fi dunya, ko waxati tadakkurul mamaati ma ahwaliha yusidu fi dunya dihi. Fàttaliku dee day ak tiiti dee yi ñëw, ndax diggante sukuraat fii baaraami tànk nit ki tàmbalee sedd ba fi ruu gi génne, wax nañ ko téeméeri yoon, lu ne xaj na fi. Te nee naa leen dee mën na gaaw ci bëti nit ñi nekkuñ fetal wala ku oto fiir, fekk mu yàgg ci borom yàggaayu 100,000 at. Ko doon sukuraat mën na yàgg ci bëti nit ñi te gaaw ci morom, mën na neex ci borom ni ki gëmmentu ñu di ko tere nelaw ba mu yàgg ñu ne ko nelawal, fa muy nelawee noonu muy neexee, dee mën na mel noonu ci nit ki. Fu nag mu ngi ci bu xaq yi bari ci yow, xaq yi jullit bindeef yi, rawatina xaq yi jullit ñi, buñ diisee ci yow rek da ngay siisu. Li wala fi wax naan nit ki bu amee ku mu bëgg lool, bu faatoo buñ koy yenu day diis, buñ koy bëgg a yóbbu ruux noonu lay def. Ñi nga xam ne ñoom la seen ruux gën a set, gën a bëgg Yàlla, bu ñuy faatu léeg-léeg seen faatu metti, ndax dañuy janloog bàkkaar yi ñi nga xam ne sopp nañ ñooñu, bëgg koo far demaale ko, bëgg a yenu lenn ci seeni diis diis ngir wàññil leen. Béréb bi mu doon jaamoo Yàlla itam néegu faa jóge, ndax béréb bi ngay jaamoo Yàlla, béréb bi ñuy tudde Yàlla, béréb bi ñu toog di waxtaane Yàlla, béréb bi ñu fekk si nit ku baax ni ki seen béréb bii tey, béréb boobu daf leen di sabbaal boo yemal xiyaam mu taxaw seedeel ko. Béréb bi nga defee li ngay def, lu mel ni que ziyaare bi ñu def, dana peppi suuf yi dana seedeel ku ci bokkoon ba ci juróom-ñaareelu suuf.
Nit dana jëf jenn jëf rek mu sabab ak texeem, naka nit dana jëf jenn jëf rek mu sabab texee dem. Moo tax ñu ne jëf bu ca xeeb lenn, lu bon bu ca xeeb lenn, lu baax bu ca xeeb lenn, nit bu ca xeeb lenn. Nit ki na wattu kon israar. Israar mooy nuur rek te doo tuub mukk. Ramm nag képp ku ko weddi, suñu borom dana la ko xañ yemal xëyam, kenn du la ramm. Doomu aadama bi war na bis bu nekk mu fexe am bind bu tooy ci waaru. Benn mu dégg ko ci gémmiñu nit, wala mu jàng ko ci téere, wala mu toog xalaat ko ba xolam tiit, te li ko li ci kanamam. Loolu mooy tax gëm Yàlla sax ci xolam, ragal Yàlla sax ci xolam ba dootu dañ. Loolu mooy soppi xol, jële ko ci sàggan yóbbu ko ci farlu, jële ko ci fàtte Yàlla dugal ko ci sopp Yàlla. Kon dana jëriñ ki tayeel, dana jëriñ ki sàggan. Kon noonu béréb yi ñuy seede yawmal xiyaam, kon na nga xër ci jëriñu, bis bu nekk nga jëriñoo dara. Faral nañ ko wax ne ñu képp koo xam ne démb ak tayam ñoo yem, yokkuwul dara. Képp koo xam ne nag démb ma gën tayam, perte na perte gu rëy. Ndax genn noo gu dem ci lu dul luñ la bindal tuyaaba, booy dee da nga ko jooy, te boo demee ci bàmmeel ba gis jëf yi, gis li nga perte. Ndax nit ki dund gi mooy capitalam, lu mu ci def benn noo bu mu ci noy ci neen perte na ko. Am naa yaakaar te noo ngi ñaan Yàlla toog bu ñu toog fii nooyi gën fi noyyi mu di jaamu Yàlla goo xam ne bu ëllëgee buñ ñu ko fayee nu bég. Noo giñ fi noyyi muy far ci nun ay bàkkaar ak bépp coono, bépp tiis bu nu mën a am ci àdduna ak ci bàmmeel, ci barsax ak yomal xiyam ca taxawaay ba. Naka noonu lañ waxee ne dana bokk ci bareel perte. Léegi mu kii de xanaa ngoon si ngi jege. Dana bokk ci tax ak perte bari, wax ju bari joo xam ne jëmul ci Yàlla, toog di waxtaan lu ne nga wax ko rek xoos ca ci loo xam ne du dolli nit ki dara, du ko yee, du ko xamal lenn. Ak dugg ci loo xam ne du la jëriñ, amul njëriñ te sa yoon nekku ca. Ndax ñàkk yomal xiyaam li koy waral mooy tayeel ak yi leem. Ah, dinaa def nang bu ma jógee rek, foofu la Iblis di mën a nit ki. Ah, nu nga rek man bu ma màggee rek da nga xam da nga màgg wala déet. Bu ma demee ba lii dañ rek ba am ak jàppandi, ah, da nga xam dana dañam déet. Xamuloo kañ ngay dee, yaa ngi ci perte rek, ci perte rek. Doy na waar de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xolu doomu aadama, xolu doomu aadama bu nekk ay xure ci nekk, xur mu nekk am ay pàq-pàq yu ci soqi ko. Xuru bëgg lekk, xuru bëgg xaalis, xuru bëgg daraja, xuru añaan, xuru saxar, xuru jëw, xuru wax ju bari, xuru tayeel. Xur yooyu yëpp nag ku ko feesal, musiba naaru laay, musiba naaru laay muqadatu. Mais suñu borom du faale nag ci fu mu lay bugale ak fu mu lay lakke, fu gën a metti rek yoonam. Gumba nag ba gumba jeex, nee ñu gumba xola ci yées. Te lay itam ba lay jeex, ñu ko waxe woon rek, lay bàmmeel wala lay yomal xiyaam mooy yées ci lay yi. Nangam de taxoon man kat dégg nga nag ma jéggal ndax nangam a taxoon mënu maa ki, yow yaa gën a font. Léegi nag doon gannaaw dañuy askanoo nit Yàlla ñu foor, nunu ay warugar suñ diggante Yàlla ak yonent bi ak lislaam, suñ diggante ak ñoom. Ndax sëriñ nee ñetti sëriñ la. Sëriñ bi la jàng rek mënuloo koo fay. Moom moo tax ñu naan faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin alfu dirham. Yàlla na sëriñ bi la xamal benn xaraf rek, waxtu woo koy, te booba kat wuute na ak léegi, waxtu wooy dem di ko ziyaare yóbbu 1000 dërëm. Booba 1000 dërëm boobu xanaa mooy million léegi. Faqad xaqa an yuhda ilayhi karamatan bi taalimi xarfin waxidin alfu dirham. Te sëriñu jàngalekat warlu la dara, bu la jàngalee tàggoo naa yow, soo la neexee lam la jàngaloon nga sànni ko fële def la la neex, yoonam nekku ca. Cheikhu tarbiya mooy biy dikk gannaawam ngir tax li nga jàngoon jëriñ la, Sa xel mi la Yàlla sàkkal jëriñ la, teg la ci yoon wu jub. Cheikh tarbiya mooy tax nga mucc ci ay jamono, mucc ci ay àdduna, texe ëllëg. Kooku mooy ki lay teg ci yoon wu jub. Mënuñu koo fay. Waxtaane nañu ay chartam ba tàyyi ak li muy jëriñ nit ki. Cheikhu tarqiya ci topp. Cheikhu tarqiya mooy ki lay yéege ci Yàlla. Xam ne waxtu woo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, ay jëfam daf lay xemmem loo àjjana, di la fàttali Yàlla. Wax nanu ne cheikhu tarqiya ay daraja la ñu am yu wuute. Sëriñ bi mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, bu ñu lay yor ci bàmmeel moo lay nangu. Lu malaayika yi gaaw gaaw fa lañ koy fekk. Sëriñ bi mat sëriñ ku ko liggéeyal mu añal la, ndax suñu borom daf koy xamal ne añal naa la ak képp ku la topp. Mën nañ cee nettali xissa yu bari yu jógee ci Ahmadou Bamba, yu jógee ci Ahmadou Kabir, ak yu jógee ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Loolu sëriñ bi mat sëriñ, minute bu nekk dana ci nemmiku xoli ay taalibeem, mooy ga waral muy texee di mu dindi ko wala mu def ko taltif. Sëriñ bi mat sëriñ mun loo ko jox xàqam. Bokk na ci xotti war maam nga di ko askanoo loola neex def, ba ku la gis ne taalibe yi diw sàngam day du ñu niti dara, amuñu benn diine, ñu sàggan lañu, lu leen neex def, ragaluñu Yàlla. Bu ko defee yow tooñ nga Yàlla, tooñ yonent bi, tooñ lislaam, tooñ sëriñ booba, tooñ sëriñ yi ci des yépp, tooñ jullit ñi. Yow gannaaw mënuloo koo fay, boo jaayoon sa bopp fab njëgg a jox ko sax, bu ñu séddale woon lim la defal junni xaaj benn ba rek fayuloo ko, loo koo fay. Bu la digalee lim la digal, bu fekkoon ne ci njuumte la la ko digalit, moo gën yow la nga def ci sa ñàkk a juum, ndax du la digal dara lu dul ngir Yàlla rek, te lépp lu ñu jëf ngir Yàlla moo gën lépp lu mu leneen lu mu doon. Sëriñ bi mat sëriñ ma tax may wax, sëriñ bi mat sëriñ ku ñëw ci moom ak ku ñëwul ci moom la yemale képp. Bu fekkoon ne du woon yéene nit ki mu mucc, nit ki dem ci keneen wàcc koo koy gënal ndax woyefal ab yenam, waaye wóoru ko bu demee feneen dana fa fekk ku amub añ mu añal ko ëllëg wala déet, te bu keroogee daañu jàppante téere baat bu yemal xiyaamee, loolu mooy tax mu ñëw. Waaye gis ngeen ko ci Masaalikul Jinaan, sëriñ bi mat sëriñ, sëriñ bu taalibe bi nekkee ci moom ba mu yàgg mu bàyyi ko, bu ko doon xasit, li ko itteel mooy rek na dem foo xam ne dana fa jëriñoo, dana fa muccee rek, loolu ko itteel. Waaye bu fekkente ne loolu nga xam ne mooy fajuk aajo di texeg taalibe bi, na ko amee ci yow ak na ko amee ci keneen nga yemale képp. Sëriñ bi nga xam ne ki koy topp ndigalam di ko defal la ko neex lépp te farluwul ci ndigali Yàlla yi, ki farlu ci ndigali Yàlla yi te di ko siyaare lu néew, di ko jox lu tuutee këlee ko ko gënal, bokkul ci sëriñ si mat sëriñ. Sëriñ bi mat sëriñ li ko itteel mooy na taalibe bi jëriñu rek, na mucc ëllëg. Sëriñ bi mat sëriñ du bëgg dara lu dul ngir Yàlla, du bañ dara lu dul ngir Yàlla, du ragal dara lu dul ngir Yàlla, du xemem dara lu dul ngir Yàlla. Sëriñ bi matal charte yooyu, maam Cheikh daana wax ne ku toog ci garab te xamuloo xob ya nuñ toll, xamuloo reen ya nañ toll, ku nekk fa nga nekk jën yee xeex ci géej gi mënuloo leen a àtte, boo lekkee addi it yeyoo woo ko. Daana ko wax. Dégg ngeen ko ba tàyyi, benn arab bi ne woon: lillahi qawmun ida xallaw bi manzilatin xallan nada wa ahlat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li baqaa illahi amtaaru. Suñu borom am na gaa ñoo xam ne mu ne ëskay gaa yi Yàlla yooyu nga xam ne béréb bu ñu teew tabek suñu borom bi dal di wàcc, muy tibb di sànni rek di joxe, jaww ji fees ak ay leeri baatin di fóot xoli nit ñi. Tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha, bépp béréb bu ñu teew suuf sax daf leen di namm, daf koy namm moom waajoo ji, bañ mu jóge fa, bu buuf jógee daf koy jooy. Ñi nga xam ne ni ñu doon waxtaane ne xam nga ban béréb, defe naa gisaawu sakkoor sëñ Moussa Ka wax na ko ci ne Fa sëñ ba jógee, suuf sa jooy na ba tàyyi, ndax jaamu Yàlla gam daan am jeex na, ndax kenn mosu faa jaamu Yàlla ku dul moom, te xamuñu kenn dana fa jaamooti Yàlla wala déet. Ni mu dellu ci ni waxoon léegi rek, béréb boo xam ne jaamu nga fa Yàlla, béréb boobu day puukarewu ci kaw yeneen i béréb yi ba yowmal xiyaam, te daf lay seede di la jéggalul, ñu ko waxee woon rek. Xala na daawa alat fi ljawi anwaaru tastaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaai llahi amtaaru. Maam fi xaca teg ida laqitahum aw kunta zairahum bi yumnihim faaraqat ka dahra aw zaaru. Boo doxee ba dajeeg ñoom sax wala nga siyaare leen, dootuñu la bindal bàkkaar sa giirub dund àdduna ak àlaxira, moom tàggoo nga ak bàkkaar. Loolu am na solo. Bokk na ci li waral suñu borom jéggal jaam bi bu dootu ko topp dara, di bégloo jullit ñi ci lu dul lu xaraam. Bokk na ci itam ba tey nuyoo bu rafet bu bir ànd ak am may aajo jullit bi, dara taxul lu dul ngir Yàlla, yemale ci ki lay defal lu baax ak ki la ko dul defal. Nu ñaanante bokk te tàggoo, ñaanante ngir Yàlla, ñu ko waxe woon rek ci bi ñuy tàmbali. Suñu borom, malaayka yi nga xam ne ñoo ñëw di teewe béréb bi, Yàlla nañu seedeel ëllëg seede sa gën a rafet ci seede yi. Ñoom ñëpp, kenn képp ku ciy dellu, kenn ku nekk ci nun, Yàlla na nga ko yóbbul, yéegaaleel ko yiw woo xam ne mosuloo koo yéegeel nit gannaaw bu aqtaab yi weesoo ak akabir siddiqiina yi. Yàlla na suñu borom def suñu tànki dem ak dikk ak nooyin fi nooy yépp mu di njéggal ak ay daraja ak i teraanga yawmal xiyaamati. Yàlla na suñu borom def suñu jotaay bi muy jaamu gu ñu nangu, ngën ji nangu. Yàlla na suñu borom muur ak yërmandeem te sàmm nu, musal nu ci yàqu-yàqu yi jamono, musal nu ci tiitum sukuraat ak metitam ak tiisam, fegal na tiis bàmmeel, fegal nu jaaxle ak yawmal xiyaam bu ñu taxawee ci béréb ba, boole na ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, gaa ñi soppante woon ngir Yàlla te Yàlla na nu ci Yàlla boole. Bu gaa ñi taxawee ca béréb ba nga xam ne ci la ñuy àttee 50,000 at yooyu ñuy taxaw, ñu xëcc jant bi ba muy bëgg a laal bopp yuuri nit ñi di xet, kenn ku nekk di xuus ci sa ñaq, kenn ku nekk yaakaar ne safara nga jëm. Ña nga xam ne suñu borom daf leen di beral béréb, yóbbu leen fa di leen beer ndeel ci ay xeeti ñam, ay xeeti naan, ay xeeti teraanga, ay xeeti màggal, ba buñ fa jógee dañuy laajte bis penc ba kañ la, ñu ne leen weesu na, fu ngeen newoon, ñu doj daagu ba dugg àjjana. Yàlla na suñu borom boole fa ñooñu. Kon nag ba tey mu dellu ci li leen fi indi rek, soppante ngir Yàlla. Man xam naa li ngeen def ak ziyaare bi yëpp Yàlla tax. Kon nag soppante ngir Yàlla moom noonu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yi nu waxoon yëpp mu weesu. Yàlla bu nu suñu borom xañ lenn lenn ci njëriñi la muy jox ñi soppante ngir Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillah.
May sanga.